Lan la?
Waaw, nii la rek. Xam nga balaa moom mooy jàmm, te dañoo bëgg guddi gi doore ci jàmm, jeex ci jàmm, ci barkeb Serigne Saliou.
Nga jàppoon bés, corona ñëw, ñu puusaat ko, nga puus puusaat, tey Yàlla def mu daal di antu. Noo dundee loolu?
Waaw, lu Yàlla dogal rek moo gën. Ñii la ko Yàlla namee woon, nii ñu nit nii la ñu ko bëggee, ndax saa su ne jàmm bi moom ci dogalub Yàlla rek la war di aju. Moo tax sant nañu daal bu baax a baax ci ni ko Yàlla dogalee nii. Waaw, xam nga Serigne Saliou kenn mënu ko tudd te tuddoo Cheikh Béthio, ndax Sénégal tey ñu bari bu ñu xamee Serigne Saliou, Cheikh Béthio tax. Man mii bu ma àdduna xamee, Cheikh Béthio moo tax. Kon guddi gi bu ñu koy jagleel Serigne Saliou, foofu ñu jox ko ci cër bu ci kenn amul. Waaw, xam nga jamono moom saa su ne da ngay xool fi jamono toll rek, nga jéem faa tollale sa liggéey ak liggéey bu mën a doon. Du musique rek, du way. Booy yëngu da ngaa war a xool jamono ci tendance yi, di xool lan la méngool nga di ko def, ndax àdduna moo la Yàlla bindee noonu muy dox. Te gis nañ ni musique moo dañoo toll ci jamono joo xam ne mooy communication bi gën a gaaw, te li ñuy wax ci Serigne Saliou neex na, moo tax ñu ne nañ ko fa jaarale pour sunu communication gën a gaaw. Waaw, loolu cant googu Serigne Saliou laa ci njëkk jiital, ndax Serigne Saliou moo ma dugal ci xolu sénégalais yi. Sénégalais yi ay sabab lañu ci, waaye nag wolof dane ku santul nit doo sant Yàlla. Sénégalais yi awma seen fay, ñi nekk ci biir réew mi ak ñi nekk ci bitim réew. Bis bu ne maa ngi jot ci ay xeetu wax yu baax. Am na ñoo xam ni sax léegi dem nañ ba di ma topp, di ma roy ci lu ma def ñu def ko. Loolu lépp nag dama koy delloo Serigne Saliou Mbacké, ndax ku ne xam na defaru Serigne Saliou Mbacké. Serigne Saliou bu defaree ba noppi moom ak yàq noppee na caa feeñ. Loolu moo tax maa ngi gërëm sénégalais yi. Toll nañ ci jamono joo xam ni temps jafe na, rawatina waxtu wi temm nga xam ne feebar dugg si na ci dëkk bi te mi ngi commencé law. Bu ñëpp jaayantee ñëw ci guddik Serigne Saliou, kon wanewaat nañ seen pas-pas ci Serigne Saliou. Waaw, ñoo bokk li ñuy def. Serigne Saliou ñëpp ko bokk. Man ñëpp laa amal jàmm, ñëpp samay xarit lañ. Moo tax bu ma wootee am na ñoo xam ne su ma leen ko yëgul sax dañuy ñëw, parce que xam nañu ni ma demee ak ñoom.
Moom benn question rek, bindkat nga vraiment, dañuy gis sa bind day xóot ci wolof tamit, macha Allah. Loolu ndax Mouhamed day inspiré wu ci mag ñi nga xam ne ñoo toppoon Sëñ Tuubaa di ko way, wala Mouhamed day inspiré wu ci boppam?
Waaw, Serigne Saliou dana yoonu murit góor day jàpp ci góor, góor jàpp ci góor, góor jàpp ci Serigne Touba. Noonu la yoonu murit mës a doxee. Moo tax sunu mag ñooñu nga xam ni kuy woy tey ñoo la inspiré, ñuy suñuy wasila, du suñuy sëriñ, ñoom la ñuy roy, ñoom la ñuy topp ci lépp. Waaye nag ku ne xam na ni Serigne Saliou dafa yeesal àddina, dafa yeesal jamono. Moomee ñaa ni muy bindee ay woyam, loolu xewul woon. Bu njëkk mag ñi dañ daan bind rek taalif, waaye ñëw tey utal ko air bu neex di ko defee ni mu méngoog jamono. Loolu Serigne Saliou ko xewal ci jamono.
Am na loo Sénégalais yi tuddee muy missionnaire u Serigne Saliou ci ndaw ñi, ndax tur googu nangu nga ko?
Nangu naa ko, ndax Serigne Cheikh dama koy ñaanal mu yàgg fi téwér. Moo ne ma fasal ci sab xol ak ci sab làmmiñ ne lii ngay def liggéeyal Sëñ Touba la, ndax Serigne Touba kenn ku ne ca la nga mën ca loolu la lay liggéey loowee. Jërëjëf.
Ki cant yaa ko yelloo, guddi gi ay borom yaaram bi. Cant yaa ko yelloo, guddi gi ay borom yaaram bi. Ku ko sant sant buur boobaa ngi xewal Yàlla yi seddale fii lay jaar loxo boobee bi nii. Cant yaa ko yelloo, guddi gi ay borom yaram bi. Cant yaa ko yelloo, guddi gi ay borom yaram bi. Cant yaa ko yelloo, guddi gi ay borom yaram bi.
Aqiqa.